يا رمضان يا شهر الهدى.
Bismillahi rahmani rahim. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu gannaaw bi nu sante Yàlla, julli ci yonent bi, musulu ci seytaane, julli ci yonent bi. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di nuyu suñu xalifa yi, kilifa diine yi, di nuyu fa tabarakallahu nitu aada yi, fa tabarakallahu ni ñu koy waxe, di nuyu itam sunu administrateur général di Momar Dieng ak équipe bi mu àndal yépp. Di ñaan Yàlla, Yàlla mi nu may mbaax ba nu fekkee koor gi bay waaja dugg si ci laylatul qadr. Dañuy ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla may fukki guddi yi des nga xam ne ci la Yàlla dugal laylatul qadr. Ndax Yàlla moo ni inna anzalnaahu fi laylatul qadri wa ma adraka ma laylatul qadri laylatul qadr xayru min alfi shahri. Yàlla nee na maa wàcce alquran ci guddig dogal gi. Guddig dogal gi, yow Muhammad xamaluma la maa laylatul qadr, lan moo di guddig dogal ga. Laylatul qadr mu ni guddig dogal ga xayrun min alfi shahri, moo gën junniy guddi. Waaw, booba am na ñoo xam ni jaamu nañu Yàlla junniy guddi ci yahud yi di ko tiitaroo, waaye yonent bi ni ko, Yàlla ni ko danaa la jox guddi goo xam ni moo gën nit ku jaamu Yàlla 80 ans. Waaw, 80 ans mu jaamu ko Yàlla ngir wut ngërëmu boroomam rek, da nga am yool bu tolloog noonu 83 ans sax. Waaw, ci guddi googu. Kon loolu am na solo. Kon jullit bu ko Yàlla joxee guddi gu mel noonu, li ko war mooy mu jàpp guddi ga, natt ko comme yonent bi nee na ci fukk yi mujj yi la, te nga am sa kilifa te péete aayul waaye du ko ñaawal. Cheikh Ahmed Tidiane yi wax la ni la soo jëlee baamu gi Yàlla baamu laylatul qadr ñetti yoon la ko baamu te juróom-ñeenti araf la, soo ko multiplier par 3 muy 9 par 3 mu jox la 27. Moom mu natt ko ci 27e nuit ba. Mais loolu sax nit mun na ko mën a gëm. Man li tax ma gëm ko mooy soo jëlee qadr, xam nga boo nakiraalee al qadr nga bañ a wax, nga nakiraal ko nga bañ a wax, nga bañ ko maarifaal, mooy nga bañ a wax al qadr, nga ni qadr rek, nga indi ñetti yoon Yàlla tudd qadr, ñetti trois la ko Yàlla tudd. Waaw, léegi limam boo ko jëlee qadr day nekk 304. 304 yooyu soo ko indee ñetti yoon mu jox la 912. 912 yooyu mooy firi xëybu, mooy firi xëybu. Kon Yàlla xamalul kenn foofu dafa rëy. Moom la naan alif laam miim zalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqin alladina yuminuuna bil xaybi. Waaw, ñi nga xam ni gëm nañu Yàlla te gisuñu ko. Waaw, gëm nañu ko. Waaw, gëm nañu ni alquran Yàllaa ko wàcce ci weeru koor jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Chahru ramadan allazi alquran huddan, waaw, wa bayinatin min alhuda wal furqaan. Waaw, alquran boobu nag nga xam ne Yàllaa ko jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci weeru koor, guddi googa la ca nekk ci ay ngëneel nga xam ne Yàlla dana wàcce malaayika yi, Jibril alayhi salaam ak la mu jiite, nga xam ni malaayika bu la gën a mujj rek mu ëpp doole ka ca des. Jibril, yaa ngi dégg, Mikail, nga xam ne lu Jibril rëy rëy Mikail a ko ëpp. Waaw, nga ni Mikail, nga ni Azrail, malakal mawti, ki nga xam ne mooy rey jaam yi, lu mu rëy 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 moo ëpp Mikail. Waaw, Azrafil mi nga xam ne nag moo war a tukkal àdduna, lu mu rëy rëy rëy, yaa ngi dégg, lu Azrail rëy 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 Azrafil a ko ëpp doole. Kon martaba yi nga xam ne kon Yàlla mbiram rëy na, kon kenn xamul mbiru Yàlla. Azrafil mi ëpp bufta bi ñëpp dee. Waaw, moom sax bu boofee bufta bi day dee moom it, Yàlla dekkalaat ko, Yàlla rek des fi.
Waaw, ndogal yooyu yëpp nag Yàlla nga koy dogal ci guddi googule. Ñi war a dee, ñi war a ñàkk, ñi war a feebar ci at mi, ku ne li nga war a am, Yàlla ci guddi googu la koy dogal. Ñi war a judd, ñi war a am doom, ñi war a ñàkk, milliardaires yi, ñi war a nekk ñu ñàkk, ne woon milliardaire nekkatuñu milliardaire, yépp ci guddi googu la ko Yàlla di programme. Pour programme bi Yàlla di teg ci kaw suuf, ci guddi googu la koy dogal, muy Laylatul Qadr. Yàlla nag nee na guddi la goo xam ne loo fa def ci tuyaaba, loo fa def ci tuyaaba rek du doy. Moo tax mag ñi di ca ñaan naan allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Yow Yàlla day yaay baale, baal nu. Moo tax guddi gi dañuy bëgg ngay baril baat yooyu di ko wax, allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna, ba guddi ga jeex. Waaw, loo ca mën ci jàng alquran nga def ko, loo ca mën ci julli ci yonent bi nga def ko. Rawatina saar bii nag di alam nashra laka sadraka wa wada'na anka wizraka allazi anqada dahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra. Aaya boobu, saar boobu nga jàng ko ci Laylatul Qadr, am na yool bu rëy rëy rëy. Rawatina itam wa duha nga jàng ko tamit, suratul Yaasin, suratul mulki, yaa ngi dégg, suratul waqia, yooyu yëpp nga jàng ko, huutu aqwaatuha, saar yooyu yëpp nga jàng ko, ay ngëneel la ci ne. Kon doomu aadama loo ci dencoon ci ñaan, Laylatul Qadr bu ñëwee, saxal ba fajar ga. Waaw, boo jullee gee rek enchaîné say naafila, say ñaan, say naafila ca ñaan. Soo ko mënee nga def ko ca jàkka ja, soo ko mënee nga def ko sa kër yaak sa njaboot. Su ko defee nag nga jàng saar bi muy Laylatul Qadr, inna anzalnaahu fi Laylatul Qadr, nga jàng ko ñaata yoon nga koy jàng, lim bu la neex. Waaye nag Yàlla comme ci lim lay nangoo, mun nga koo def 360 fois. Te 360 fois yi mooy lim ban miim yi ci nekk juróom-ñeenti miim la. Miim yooyu ngay jël multiplier ko par 9 mu jox la 360. Bu ko defee 360 yooyu yaakaar naa mooy tolloog secret ba. Waaw, te loolu nag kenn du ko wax, ci xëy bu la dellu. Kon mbokk yi, nanu xam ni Yàlla li mu nu defal rëy na. Kon loolu Yàlla na nu Yàlla may ñu mun ko dékku, ndax leer la goo xam ni xajul ci doomu aadama, parce que doomu aadama day gëmmantu nelaw, doomu aadama day xiif di lekk, doomu aadama day bànneexu di seeg soxnaam. Looloo tax mënul nekk Yàlla. Kon doomu aadama dafa war a limiter lekkam, limiter naanam, limiter sëyam, yaa ngi dégg, ngir mu mun a jege Yàlla. Ndax Yàlla dafay wax ni képp koo xam ne bëgg nga maa jege, na nga bañ a sàkku nelaw, na nga bañ a sàkku nelaw. Képp ku mu bëgg a jege it, na nga xam ne xam-xam maa ngi ko bind ci xiif, waaye bu sa biir dee fees, pour nga jàpp day jafe. Moo tax ci xiif la Yàlla binde xam-xam, waaye nag suur ci la bind réer. Kon te lekk gu bari moom baaxul. Kon mbokk yi, Yàlla nañu Yàlla dimbali ba nga xam ne Yàlla indi wuñu fi pour sëy rek, Yàlla indi fi pour bànneex rek, Yàlla dañ fi indi pour ñu mun intimité suñu diggante ak moom, ba nu mën a nekk ay remède ci suñu moroom. Ndax l'homme est le remède de l'homme. Doomu aadama bu nekk war ngaa wéttali sa moroom, bu amee jafe-jafe nga xool noo ko ko saafaraal, waaye l'homme warta nekk l'ennemi de l'homme. Doomu aadama warul indi noonoo wala mu noonoo moroomam. Kon mbokk yi, Laylatul Qadr ngoog, ngëneel yi yàgg nañ koo déglu. Kon Yàlla nañu Yàlla dimbali ba guddi gi ñu mottale ko ci jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
يا